Ci ñun, ni ma koy faral di waxee saa su ne, ñu ànd ak yéen ci lépp lu ñëwal actualité politique bu Sénégal. Comme daanaka chaque mercredi yéen a ngi koy faral di tàmm, ñu yaatal ponk bu am solo, benn round up ñëwal li xew ci penc mi jëm ci langue politique gi, di ko sekk ak Imam Khalifa. Saa su ne mu ñëw ci Sénégal 7 daf yëkkati kàddoom ci anam bu am solo. Ñun tamit mu nekk mbégte ñu koy teewlu, di leen ko dégtal. Tey jii beneen fànn, beneen ponk jëm ci lu ñëwal dëkk bi ak surtout cette sortie bu nga xam ni le président de la République Bassirou Diomaye Faye amal na ko ay bés ñu génn, ñu fas yéene faram fàcc daanaka lu gën a yaatu ci ponk bi jëm ci loolu. Daañuy door directement, dañ koy bàyyi mu nuru ak mbokk internet Sénégal 7. Imam, nuyooti nañ la, ziar la, bàyyi lay nuyu mbokk yi.
Waaw, Al Bachir, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di la sargal itam. Am na yóbbante yu ñu ma yóbbante nag, nee nañ ne moom am na loo xamante ni mënuñu ko wax daal, mais macha Allah quoi. Nee na question yi moom ni nga koy dugale moom nekk na lu am solo ci ñoom.
Merci imam.
Kaddu gi tamit noonu, parce que voix dafa am solo ci doomu aadama. Yàlla na Yàlla lafal la cat.
Allahumma.
Bi jaay Seydina Mohamed. Mais daal téléspectateurs yi kontaan nañ trop daal ci présentation bi nga xamante ni yaa ngi koy def.
Merci imam, ça fait plaisir.
Ànd kook nag bëgg li ngay def, gëm li ngay def, loolu mooy li am solo. Man xam nga dama koy xoolee ci départu ay Pape Ngagne Ndiaye. Parce que Pape Ngagne bi muy départ, le directeur la, le DG. Bi muy départ dafa am ñoo xamante ni dañ doon wax naan ay du dem fenn. Du dem fenn, way kii élément Cheikh Yérim Seck la way, mais anamu tey?
Il est au sommet de son art.
Tey Voilà, c'est ça, mu ngi noonu. Kooku sant Yàlla la. Ku am ku mel noonu da nga ciy roy ci ay waxam ak ay question. Surtout moom question da koy def mat sëkk, da koy gëdd ba pare teew déglu la, di ci participer. Soo waxee lu nopp mën a dégg, mu avancé dem. Soo waxee tamit lu nopp mën a dégg, mu ne ça n'engage que toi pare ci.
C'est ça, oui.
Donc ñu ngi lay féliciter ci yar beeg nekkin weeg doxalin wi yëpp. Di ko yóbbante la boo xamante ni mu ngi jógee ci téléspectateurs yi. Di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre bu baax a baax, ba bitim réew, biir Sénégal, fu mu ci mënti doon. Suñu gisee rek photo bi wala ñu publier benn vidéo, danañ toog déglu ko. Di ñaanal ñi sopp tey ñaan, di ñaanal ñi soppagul tey wax leneen, Yàlla wëlbati leen, wëlbati seen xel ba ñu sopp di ñaan. Parce que liñ ci jublu rek mooy éveiller, yee xelu doomu aadama yi. Ndax tollatuñ foo xamante ni dañuy nelaw. Ñu teg ko nag ci dëgg ak jub ak jubal ak jiboole ndab. Kon ñu ngi lay jox nuyoo boobu, nga joxal ñu ko kilifa kër gi, joxal ñu ko soxna si, joxal ñu ko suñu techniciens yi nga xamante ni ñu ngi ci suñ gannaaw. Ndax ñoom nag tamit nag, wax dëgg Yàlla, Bachir, nuyoo bi dana xaw a gudd, waaye ñoom bu dul woon sër julli ñaaw. Olof loolu la, bu dul woon sër ak tubéy julli ñaaw. Mooy maanaam bu njëkk nit ñi daawuñ sol tubéy, daawuñu woddoo sër, te terewul daan nañ julli. Mais booba julli nuy dafay ñaaw, julli du ñaaw, julli nuy mooy ñaaw. Mais ñu mel ne ay ñoom tuuti ak sama technicien ya nga xamante ni ñu ngi toog, lu dugg ñu découper ko, defe ko nañ ko waxee, tege ko nañ ko waxee, lancé ko, partagé ko, like ko, def ko na nga xamante ni moom lañ ko waxee. Di ñaan tamit ñi nga xamante ni ñoo féetewoo Sénégal 7. Sénégal 7 du Sénégal 7 Pape Ngagne, du Sénégal 7 Madame Ndiaye, du Sénégal 7 personne, Sénégal 7 àdduna bi la. Ba muy neex ci ñenn ñi, dañ ko daan kal di ko seetaan, am ci ñeneen ñu mu naqari woon. Tey nag bu bul bi wëlbati ko, xaj na ñu am ñoo xamante ni neexoon na leen démb, tey mu bëgg leen a naqari, nañu seetaat seen toogin.
Dëgg la.
Mooy liy defaro. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alors tey ñu tëralee ñu lu jege waxtu rek, war ko faram fàcc actualité bi, te loolu sax nga jeexalee laa koy doore, imam. Ñu ngi démb ki nga xam ni sun kilifa la, même si TFM lañ ko gën a xamee, di Pape Ngagne Diagne. Il a été, dafa amoon benn convocation fi nga xam ni moo ci wàllum yoon. Mu nekk benn deuxième convocation à l'espace de 3 mois boo xam ni amaana am na émission bu mu def faram fàccee ay bés ñu génn, kàddu yi mu fa yëkkati jëmale woon ko ci premier ministre ak li nga xam ne mooy le mandat de dépôt lié à Pape Malick Ndour. Mu nekk loo xam ni moo waraloon ñu convoqué dem. Gis nga Sénégal 7 yëpp daanaka liggéey bi taxawoon, ñu nekkoon fa doon ko gunge en tant que d'abord suñ doyen, mais suñ confrère ci wàllum li nga xam ne moo di journalisme, ndax moo ñu ci jiitu, mais teewul ñoo bokk même métier mi. Tey ji en tant que sénégalais, nan nga jàngate li nga xam ni am na ci ces convocations xam ne am na ci moom, surtout kàddu gi nga xam ne moo ko yëkkati penc mi jëm à l'encontre de li nga xam ne mooy régime bu bees bu Sénégal?
Waaw, justice moom des fois dana def loo xamante ni doo ca mën a taxaw ni dafa ñaaw. Mais lii moom c'est lu ñaaw la quoi. Loo xamante ni war nañ xoolaat mbir yi quoi, parce que koo xamante ni sa taxawaay ak sa jëfin facteur de développement la.
Li ngay def yëpp mooy pour Sénégal développer, pour informer nit ñi ci temps ak réel. Wax dëgg Yàlla, am na yoo xamante ni même bu ko waxee, bu jaree sax nga avertir ko wala leneen, avertir ko. À plus forte raison nag, li mu wax nag, am na kilifa gu ko fi wax gu gën a garaw. Doomam maa ngi koy déglu démb. Maa ngi koy déglu. Mu jël benn séquence boo xamante ni keneen koo xamante ni haut responsable la ci réew mi wax lu ëpp li Pape Ngagne Ndiaye wax. Léegi kooka lu tax convoqué wuñ ko? Te bi mu koy wax boobu mu ngi ci nguur, su ma juumul sax yàggul dara ba mu ko waxee léegi. Donc kon moom nii muy def nii, xam nga, respecté justice am moo tax. Mais mënoon nay dox ndànk, waaye fi mu ne nii, comme que dafa tardé te dañ ko convoqué woon ci heure, nga gis ko talul sax nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk à côté ci di ko soutenir wala ñuy ñëw bokk ak moom lii, mais mu ngi daw pour dem mën a wuy ji. Lañ ci wax rek mooy nañu wàññi yenn yi, parce que lii demoon nañ ba yaakaaroon ni jeex na ci réew mi, ndax dañ ko doon xase ak di ko ŋàññe régime bi nga xamante ni moo fi weesu. Kon ñoom bu ñu ñëwee tey jii di doxal doxalin yu mel nii tamit, dafay nuroog leneen. Billahi wal kitaab bi, am na ñoo xamante ni Pape Ngagne li muy def, soo ko tegaloon kilifa diine yi, teg la ñooñe di def jëme ko ci président de la République. Mais sama waay, lu tax woowuñu ñooñu? Lu tax topp ñu ñooñu di topp ki fu mu tegu? Am na ñoo xamante ni saa yu ñu xëyee yàq président de la République lu mel na xeme. Président de la République du institution, ah, nga yàq ko lu mel na xeme. Tey kii wax benn affaire boo xamante ni mën naa ni c'est pardonnable, nga ne ko far force da nga ma wuyu si. Ku ko convoqué, ñun ñu yaakaar ni xañ na ki ñu jëmale wax ji moo ko convoqué, wala ñu ne procureur moo ko woolu. D'accord, procureur ko woolu, waaye am na yoo xamante ni daal, ci sama xalaat, yaakaar naa nii rek la mënoon a demee, mooy woolu ko mu ñëw, ñu entendre ko, déglu ko mu wax, ñoom tamit ñu wax seen xalaat, bind, bàyyi ko mu dem ñibbi. Njortuma ci woon ni danañ ko jël di ko fitnaal wala ñu koy jël di ko dugal kaso wala leneen. Waaye te loolu nekkul lu gën daal ci wàllu démocratie ci réew mi, nekkul lu gën tamit ci wàllu journalisme ci biir réew mi. Nañu seetaan mbir yi daal nu muy gën a rafete, parce que gor nga yedd ko sax moo gën nga tëj ko kaso. Man jëmm ji Pape Ngagne Ndiaye mii, ma xam way juram, xam ko moom ci boppam, nga toog woo ko téléphone ne ko: "Pape, lii ak lii kat def nga ko te war nga koo jombale sa bopp." Kooku moo gën a mën a def effet ci moom que nga koy woo muy dem di wuy ji, di daw, di jaabante, di ñëw nii. Après la cay mujj mooy wax li xalaatam, la cay mujj du la ci sant, du la ci gërëm, day wax li nga xamante ni def nañ ko ko ne c'est du lu jaadu, te loolu doo ko ci mënal dara. Rafetlu wu ma ko daal ci benn côté, waaye alhamdulilah, rafetlu naa comme que moom dem na ci jàmm ak salaam, ñibbi si waat ci jàmm ak salaam. Ñu ngi koy massawu coono bi nga xamante ni tëj na ko léppam, liggéeyam ak njabootam ak barab bi nga xamante ni fii la ñu nekk, ñëpp bàyyi lu ñuy def dem fekki ko. Gis naa kilifa yu bëree bëri, wax dëgg Yàlla, Cheikh Yérim mi ngi koy dàkkantale, bàyyi na léppam ñëw fekk si ko, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ña nga ci TFM. Loolu la nit ak wëllëre ak su ngeen bokkee benn mbir, loolu lay jariñ. Undur axaka zaliman aw mazluman. Sa frère bu ñu ko tooñee wala mu tooñ, dimbale ko. Ñu ne yonente bi: "Naka ngay dimbalee ku tooñ?" Mu ne: "Waaw, da nga koy dimbale ba mu génn ci xat-xat yooyu. Su ko defee nag nga ne ko: 'Ah, sama waay, dimbale naa la nag, waaye nag nekkul ci dëgg.' Bu ko defee mu dellu soit ci dëgg, ñu avancé dem." Mais encore une fois daal, maa ngi ciy profito di ko massawu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na fi lii yem daal, mu continuer liggéeyam.
Mu continuer liggéeyam, loolu la ñaan ñun tamit.
Ñun tamit ñu continuer suñu liggéey, affaire yi jeex te ñu bàyyi ërtal yeeg yooyu daal.
Waaw, loolu tamit am na solo, parce que ñun tamit loolu rek lañ mën. Comme Topp nañ ko, ñaanal ko mu dem jàmm, dikk jàmm, loolu am na.
Voilà, c'est ça, c'est ça. C'est ça.
Parce que voilà, l'actualité continue et puis kenn ku ne connaît sa activité, imam.
C'est ça.
Ñu sant bu baax a baax également ñëpp ñi nga xam teew nañ dem jàppale ko ci bés bi.
C'est ça, c'est ça.
Ku liggéey ak moom en tant que également.
C'est ça.
Moo ñu jox liggéey, ñu koy liggéey fi Sénégal 7.
Waaw.
Alors imam, ginnaaw.